Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Def naa kii ñu leen di waaj a tegal, ñu bëri daanaka xam nañ ko ci yoonu murit. Ñu ngi koy wax Bichri, Ablaye Diop Bichri. Moom nag dañoo jot benn vidéo boo xamante ne vidéo bi li ci nekk ci njombe bari na lool lool lool. Benn bi si jiitu moom mooy que ne dafa jël place Yàlla teg fa sëriñam. Ñaareel ba sa topp moom mooy ay sos yoo xamante ne wax yoo xam ne dara du ci dëgg, mu teg ko ci mbindeef yi nga xamante ne Yàlla subxanahu wa taala daf leen bind. Beneen bi mooy mu jël ñi nga xamante ni Yàlla considéré wu leen comme ay jullit, def leen ay yéefar. Moom mu jël place ñooñu def leen ay jullit, place ñi nga xamante ne ay jullit lañu mu def leen ay yéefar. Loolu nekkul loo xam ne dañ ko ko tuumaal, waaye nañ ko déglu. Suñ dégloo ba pare ñu décortiquer vidéo bi. Barakallahu fikum.
Bi ñu duggee ci kees gi, sëriñ bi dañu maam Cheikh Ibrahima Fall safara ñëwoon na fi. Bi mu fi ñëwee da doon ñaan ñu ma ko may pour mu wéttali ko. Ma gàntaloon ko, far naa ko mujj may ni ko xanaa kon kooku kon boo ku diingat maam Cheikh Ibrahima Fall may naa la. Keroog loolu la sëñ Tuubaa wax. Doolil ko ca ni ko damaa am gan gu màgg gu ma ñor, mu may war a gane si, mu war maa gane si ci fan yu néew. Ma bëggoon gan googu bu ñëwee nga bijjantil ma ko, gàttandul ma ko, teralal ma ko. Keroog ba ñu génnee, maam Cheikh Ibra Fall dani yaaram mbay, mu ni Fall, mu ni ko ku tedd ki lu mu wax? Mu ni nee na safara ñëwoon na fi di sàkku lu mu ko dimbalee ci ñu ko wéttali, waaye far na ko may ñi lay déngat. Mu ne ah xalaas kon ndok ni, waaye dolli na ca nee na dafa am gan gu rëy ku ko war a gane si tam ñor ko lool, te yow la taamu ngir nga gungeel ko gan googu, bijjantil ko ko, teralal ko. Mu ne ko yaaram mbay, tey la lan ci weeri wolof? Mu ne ko tey la 29 ci baraxlu sama baan. Mu ne ko lu sës? Mu ne ko sëxru ramadan, weeru koor. Mu ne weeru koor la ma sëñ Bambay junj. Day ganam di ñëw bëgg ma teral ko, muy ndogu yi ñuy def ndigal la. Léegi nag maa ngi leen di laaj, loolu lu wér la, borom xam-xam yi maase nañ ci.
Waa mbokk yi, xam naa suñu oto mbalit bi dafa nekk di ñëw, te xam naa dina yàq vidéo bi ñu def. Moo tax dañ koy yemale fii, ndax day klaxonné. Buñ ko yemalee fii, deuxième vidéo bi ñuy def dinañ teg vidéo bi lépp, ñu décortiquer ko benn par benn, ndax li nga xamante ni daf ko njëkk a wax rek moom moo nekk njuumte. Nee na safara dafa ñëwoon gane ci sëriñ bi. Te lii may wax nag, wala lii moom mu nettali nii, nekkul ne moom kese moo ko nettali de. Baye Njaga ak yeneen i paawu murit dañ koy faral di toog di ko wax. Nee nañu safara dafa gane ci sëriñ bi, ñëw ne ko dama bëgg nga wutal ma ñu ma wéttali. Mbokk yi, wax jooju ndax mën naa dugg ci bopp? Safara ñëw naan la dama bëgg ñu ma wéttali. Léegi yow ngay jël ay nit ne danga leen di jox safara pour ñu wéttali la. Yow doomu aadama, su fekkee ne am nga possibilité pour dugal nit fenn, xanaa di nga ko dugal àjjana, waaye doo ko tàbbal biir safara. Gis nga safara, Yàlla ñan dafay dugal mooy ñi nga xamante dañoo bew. Yàlla mu ne wa burrizatil jaxiimu lil gaawin, dinaa xëcc safara jegesil ko, boyal ko pour ñen ñi nga xamante dañoo bewoon. Bew mooy lan ci gàttal? Mooy fa la Yàlla yemloo yemoo fa, li la Yàlla sant defoo ko, lim la tere bàyyiwoo ko, danga bew. Beneen bi mooy mu ne sëriñ bi ñi muy jox safara mooy ñi nga xamante dañ doon diingat maam Cheikh. Cela veut dire que mooy comme sama genre gi ak boroom xam-xam yépp yi nga xamante ni dañoo wax ne ku dul julli yéefar nga, wala di ŋàññ ñi nga xamante ni dañoo bàyyi julli.
Te moom li mu wax nii da ciy dugal sax yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak saxaaba yi, ndax saxaaba yi ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom moo ñoom ñoo njëkk a ŋàññi ñi nga xamante ni duñu julli. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na: al ahadu alladi baynana wa baynakum as-salaa fa man tarakaha faqad kafara. Mu ne sama diggante li dox baara sama diggante ak ñi dul julli mooy julli. Mu ne boo ko bàyyee rek nekk nga yéefar. Kon cela veut dire que yow sa sëriñ boole na ci ñi nga xamante ni ñoom ñooy diingat Cheikh Fall, kii nan la tudd, yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ndax yonent moom moo jàngale loolu, Yàlla moom it jàngale loolu. Yàlla mu ne waa safara bu ñu leen laajee ne leen: waaye yéen, maa salakakum fi saxar, yéen lan moo leen saxloo ci safara bu ñuy wax saxar? Ñoom ñooy tontu seen bopp: xaalu lam naku minal musallin, ñun de bokk nekkuñu woon doon julli. Gis nga ko. Beneen bi mooy ay aaya yu baree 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 bare Yàlla di ci tëkku ñi nga xamante ni dañoo bàyyi santaaneem yi, moo xam julli, moo xam woor, moo xam yi nga xamante ni Yàlla daf ko farataal ci ñun. Léegi yow ban pouvoir la sa sëriñ am? Moom xamul sax ndaxam day dugg àjjana, xamul ba xam day dem safara. Yéen li ngeen war moom mooy lan? Di ko ñaanal, waaye waroo leen nekk fii di ko tuumaal ak di ko teg place Yàlla subhaanahu wa taala. Beneen bi nga xamante ni wax na ko ci vidéo bi mooy ñi nga xamante ni duñ julli, ñoom su fekkee ne ñoom dañuy dugg àjjana, kon loolu day weddi waxu Yàlla. Te Yàlla subhaanahu wa taala moom moo wax ne moom moo gën a dëgg kuy wax: wa man asdaqu min Allahi xiila ak xadisa. Amul kenn ku gën a dëggu Yàlla ak ay waxam. Yàlla dafa wax ne ñàkk a julli, ñàkk a woor, ñàkk a def ponk lislaam yi day saxal nit biir safara. Léegi ñu ñëw ba keroog yowmal xiyam, ñooñ ñu leen di war a dugal àjjana. Kon loolu day weddi waxu Yàlla. Beneen bi mooy gis nga ndogu yi nga xamante ni ñoom dañ koy joxe, maa ngi dégg nga koy wax, ñoom duñ ci am dara ci payoor, ndax Yàlla dafa wax ne innama yataqabbalu llahu minal muttaqin. Yàlla nee na ñamay nangul ci sama jaam ñi mooy ñi nga xamante ni ñoo ma ragal. Waaye yow te ragal Yàlla wax nañ leen ba tàyyi, moom mooy jëfe ndigal yi, bàyyi tere yi. Ndigal yi ci jiitu mooy Yàlla farataal ci yow. Yàlla nee na sama jaam bi deful loo xamante ni lu ma gënal ci lu dul la ma farataal. Kon boog la li Yàlla farataal ci ñun, Yàlla ne nit deful lu ko gënal lu dul loolu. Loolu moom moo gënal Yàlla. Gis nga nit ki bu fekkee da nga nekk di def farata yi, bàyyi naafile yi sax, te bokkaale woo Yàlla, boo dee Yàlla dugal la àjjana. Te nit ki su fekkee da nga nekk ci naafile yi, bàyyi farata yi, boo dee Yàlla lakk la. Ndax Yàlla farata la gàll sa loos, mooy loo xamante ne ay obligation la, ay obligatoire yoo xamante ni yoo war a def la. Amul kenn ku ko war a ba, lu dul ne da nga am ngànt boo xamante ni l'islam moom moo ko reconnaître, waaye nekkul ne sama sëriñ moo ma ko teggil wala nangam wala nangam. Te beneen bi mooy joxe ndogu, loolu nekkul farata, loolu lu ñu sopp la, sunna la, ci ginnaaw bi nga defee farata yi ba pare. Waaye su fekkee ne da nga koy def ba pare te doo def li la Yàlla sant, farata yi, amoo ci benn tiyaaba, amoo ci benn tiyaaba. Xam naa nañu continuer tuuti vidéo bi.
Ab jullit mu lekk ba suur dem na ba taxaw gën tabax jàkk, junni jàkk wala junni juma. Waaw, léegi ku lekkul dina dem fenn. Baay Faal yi li ñuy togg di ko yóbbu ci ndogu, amul ku ko mën ku dul ñoom. Te ñoom ñi ko togg duñ ko mus, ndax nee nañ boo musee des nga yóbbul sëriñ bi, te duñ jox Sëñ Tuubaa des. Li ñuy yóbbu ci gëléem, di ko yóbbu ci ay nag, ci ay xar, ci ay bëy, di ko togg, nit woor ba ngoon na jox la ko, raw nañ la, ëpp la tuyaaba. Attention, lu wér la. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam toog na, ñuy tudd nit naan ko diw aka mën a taqoog jàkka ji di julli, diw aka mën a woor, diw aka ragal Yàlla, day naafila rek. Yonent bi ni waaw, diw ni mu taqoog jullee koor, ana kon moom lu muy dundee? Ñu ne ko diw a ko yor. Yonent bi ni diw mi ko yor a ko gën. Loolu lu wér la, kenn du ko werante. Waaw, lii kon ki woor ba ngoon wala ngay naafile ba fajar Boo deful dara sa biir doo taxaw. Nga ñëw Baay Faal yi di la jox loo xam ne kenn mënu ko joxe ko dul ñoom. Kon loolu tontu na li Yàlla wax ni jaayante leen ak man ci seen alal, def ko ci yoonu Yàlla. Te nit ñi dañuy wax julli leen, woor leen, mais dañu wax foofa duñ fa àgg. Li ñu leen jox dañ cee nay di ko korkoral. Te jullit buy pratiquer di julli di woor te boole ci nay, mu ngi tolloo martaba ak yéefar bi nga xam ni dafa tabe. Ñoom ñaar ñëpp laaraaf la ñu jëm, kenn du ci dugg directement àjjana. Boo demee ci téere bu ñuy wax mu lay nu sudóor, Sëñ Tuubaa ko bind, andi na ci juróom-ñeent, boole na ci.
Waaw mbokk yi, xam naa ñu gàgganti ko foofu bala ñoo dem. Loolu mu wax ne ñooñu Araaf lañ jëm, loolu du dëgg, dara du si dëgg. Te Araaf nekkul béréb boo xamante ni nit ñi dañ fay sax dàkk, benn diir dong la. Loolu nag sénégalais yu bari xamuñu ko. Araaf benn jamono la, benn moment la. Après ñëpp imma dañuy dugg àjjana wala imma ñu nekk biir safara. Waaw, léegi nag la mu wax foofu noonu ci wane ci joxe, di wane ne ki nga xamante ni moom mooy jullee ko woor ak yu demee noonu, ak ki nga xamante ni moom moo koy jox. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom moo wax ne loxo bi féete kaw moom moo gën féete, moom moo gën loxo bi nga xamante ni moom moo féete suuf. Léegi même wax jooju noonu buñ ko jëloon day dal ci seen kaw sëriñ si. Seen sëriñ si lan lañ def? Xanaa kon taalibe yi nga xamante ñoom ñoo leen jox ñoo leen gën. Beneen bi mooy Baye Fall lan la liggéey lu muy wër naan da koy joxe jee màjjal ci nit ñi lay def di lan la liggéey, lan lañu gor, lan lañ yett ba tax mu leen may seen xaalis boobu ñuy jëndee ay nag ak ay nangam ay nangam. Ci nit ñi lañ koy yelwaanee. Kon ñoom nekkul ne ñoom ñoo ko def, te buñ ko defee itam duñ ci am tiyaaba. Comme li ma la waxoon, tiyaaba boo ko bëggee am day fekk nga nekk jullit. Te yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na képp ku bàyyi julli yéefar nga. Waaw, tiyaaba boo ko bëggee da ngay fekk nga ragal Yàlla. Ragal Yàlla mooy def ndigal, bàyyi tere yi. Yàlla moom moo wax ne innama yataqabbalu llahu minal muttaqin. Yàlla ñamuy nangul mooy ñi nga xamante ni ñoom ñoo ko ragal. Ñoom li ñuy def nii tus duñ ko ci am. Ba pare beneen bi moom mooy que ne benn mbokk dafa wax lu am solo. Ñoom li ñuy def sàkkuwuñ ci ngërëmu Yàlla, ngërëmu sëñ bi la ñuy wax. Chaque jour foo leen dégg ngërëmu sëñ bi, ngërëmu sëñ bi di def loolu bokkaale Yàlla subhaanahu wa taala la. Defuñu ko te Yàlla tax, ngërëmu sëñ bi lañ ciy wut. Yàlla nañu Yàlla musal ci réer. Barakallahu fikum wa jazakumullahu xeyran. Xam naa ñu eggali vidéo bi tuuti rek lu ci des.
Bi ñu duggee ci kees gi, sëriñ bi dañu maam Cheikh Ibrahima Fall safara ñëwoon na fi. Bi mu fi ñëwee da doon ñaan ñu ma ko may pour mu wéttali ko àjjana. Boo demee ci téere bu ñuy wax mu lay nu sudóor, Sëñ Tuubaa ko bind, andi na ci juróom-ñeent, boole na ci muslimun baxiil, ku gëm Yàlla ni jullit la te nay, ak kaafirul mexta, koo xam ni yéefar la waaye tabe na, mu ngi dimbalee. Kon Baay Faal yi lu ñu am joxe ko ci yoonu Yàlla.
Léegi beneen bi mooy sa sëriñ bind benn mbir rek, loolu du tegtal. Liy tegtal mooy Yàlla nee na, yonent bi nee na, wala sa sëriñ li mu wax nga wutal ko référence ci alxuraan wala ci sunna. Nee na jullit bu nay aaraaf la jëm. Loolu fan la ko Yàlla waxee wala fan la ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxee? Loolu amul. Te ni ma leen ko waxee woon sànq, aaraaf benn moment dong lañ fa nit ñi di nekk, waaye li wér moom mooy que ne nit ñi dañuy, ñi nga xamante dañuy dugg àjjana dañ fay sax, ñi nga xamante dañuy sax dugg safara dañ fay sax. Waaw, Yàlla nañu Yàlla musal ci réer. Sa sëriñ bu bindee dara te amul tegtal tam kenn du ko jël. Moom mooy kan? Al isnaadu min ad-diin, lawla al isnaad la qaala man shaa ma shaa. Boroom xam-xam bi dafa ne li nga wax foo ko teg ak foo ko jëlee ba ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam wala ba ci Yàlla, ci diine la bokk. Bu fekk woon ak loolu ku nekk dina wax la ko neex. Te boo waxee sa sëriñ moo ne lii, ma ne sama sëriñ moo wax lii, keneen wax lee, japonais bi wax lee, ki dëkk Inde wax loolu, ki dëkk Amérique wax loolu, ki dëkk France wax loolu. Kon lan moo ñuy wax ne loolu lépp dëgg la? Alxuraan ak sunna la ñuy peesee mbir yi, te loolu sa sëriñ bind amul benn tegtal.